Jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis donte du sa maam di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko, te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Mais ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd, am bu jëlee sama kóolóo mu bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dégg nee ma massa.
Ñu ngi lay nuyu, Franc.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar yéen ñëpp, xam nga di bëggee gaay bi fi ne yëpp. Waaw, su ma limee damay juum.
Dañ laa seeti woon nga ne Bébé Saloum soo paree ci moom bu gisatee car buy dem Parcelle sax du ci dugg.
Waaw.
Te Parcelle nee na moom da koo téye ci loxoom.
Nee na.
Da koo téye ci loxoom, xam ngeen ko bu baax. Daan na Xaadim Gadiaga, dénk ko écrit bi, jox def ko président Rock Énergie. Birahim 2 xam na ko, Garga Mbossé xam na ko.
Waaw, moom li may wax foofu rek, moom ba muy bëre ak ñooñu, man boobu duggaguma ci làmb. Am na wax combat xam ba mu koy bëre, maa ngi taxaw ci kaw tribune bi di seetaan. Comprendre nga? Bu mu foog ne nag làmb wax rek nga ko yor, làmb du wax, da ngay daj coono, da ngay liggéey. Comprendre nga? Ñu ngi koy xaar ba bés ba nag, nu ko sama grand Batika di waxee, lu mu ci bañul rek bañu ma ko ci.
Nee na moom dafa waane dooj man bëre nekk xale.
Waaw, loolu yëpp mu dajale dëgg la. Mais xam nga l'essentiel bi, jëf bi moo ëpp solo. Jëf bi moo ëpp solo, jëf bi.
Mais jëf koy ku waane dooj man bëre kay da nga jëf.
Waaw, léegi bu jour ba ñu ngi koy xaar, dina jëf am du jëf.
Côté doole bi wax na yéen ñaar kan moo ci ëpp?
Côté doole bi nee naa la xamaguma ko ëpp doole parce que jàppante guñu.
Xamoo yaa ak Bébé Saloum ko ëpp doole.
Mais bu ñëwee ci stade bi, bu ma simmee ko ba daw ba def 100 mètres, day ñibbi rek lay gis. Leer laa la wax.
Yaa ko ëpp doole.
Déggoo li ma wax, bu ma simmee ko ba ñëw ba def 100 mètres, ñibbi rek lay gis, xel bi yëpp ñibbee si ne.
Ku dàq bëre yéen ñaar?
Ah, loolu dañ koy bàyyi gars yi jugé ko quoi, parce que moom tamit champion la, am na lu mu def ci làmb.
Nee na bu ngeen wuree nga wori.
Bu ñu.
Wuree.
Loolu ci moom lay dépendre.
Bu ngeen benn benn leen, nee na dootoo ko def rek ci sa àdduna.
Tamit sama ñaari combat yi passé yëpp, adversaire yi ñoo ma song, songu ma leen, te dañoo ne mbapat laay def. Bu ma fekk see ci bëre ma daan ko, bu ñëwee ci xeex ma dóor ko, ma dóor ko mu wàcc, ma dóor ko mu daanu.
Non, moom koy bëre bi ci boppam laay des ak yow. Nee na bu ngeen ko defee da nga weddi sa bopp.
Dama weddi sama bopp. Waaw, ba bés ba. Comme kay loolu neex na.
Xeex bi nga wax nag, moom nee na man rek ngay wax loolu, man nga ñemee jàkkaar lool.
Waaw.
Naan da nga xeex ak Bébé Saloum, mais sa téeméeri xel xalaatul nga xeex ak moom.
Waaw, amul benn problème, sama téeméeri xel xalaatu ko. Ma bàyyi bés ba bañ daje rek ba ar bi génn suñu diggante.
Ban tànk nga bëgg mu tegal la ko?
Fu mu teg, fu ma woo ma wuy ko fa.
Ban tànk nga bëgg?
Te du ma xaar sax mu ma fay woo, man maa koy woo parce que maa soxla, maa bëgg a dem.
Nee na boo bëggee mu tegal la gauche, boo bëggee mu tegal la droite. Lamb ji ba mu daj moom rek.
Non.
Moo fi teg pied.
Ne ko moom bu bëggee Ne ko moom bu bëggee ma may ko ginnaaw pare ñu bëre.
moo fi nekk deux pieds.
Ma tourné ginnaaw, ma def nii pare ñu bëre.
May Bébé Saloum Géant bu doy ni Bébé Saloum ñi ma ko may mu war a noonu.
Waaw. Alors n'importe, am na ñu ko gën a géant ci làmb ji te.
Damay dajeek ñoom voilà.
Géant bu mën a bëre, mën a xeex.
Ah, chaque jour ma gis ko fi. Làmb du géant rek. Am na ay géant yoo xam ne ubbuñu làmb. Kan moo yor roi des arènes?
Masse ak doole.
Masse.
Ak doole, nee na du benn, nee na masse.
Waaw.
Masse bi nga am nii.
Waaw.
Nga foog ne am nga doole.
Comme mu ngi dem bay bàyyi xel ay masse ak doole. Moom xam naa ni pareegul quoi, mais dañoo bëgg.
Pare na de.
Lamine, dañoo bëgg buy ñëw mu pare, parce que daa am ñu koy xaar ci làmb. Daa am fu mu nekkoon ci làmb, am ñu mu fi daan. Dañoo bëgg buy ñëw mu def nii, parce que ñii seetaan combat bi, xam nga, mën a am luñ ci jëlee quoi.
Waaw. Nee na nag, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ñim daan moom?
Maay.
Xel ñim daan.
Non, vraiment bàyyi ma ko xel.
Lim na ci daal ñett: Jet Li.
Waaw.
Garga Mbossé.
Waaw.
Ak Xaadim Gadiaga.
Waaw.
Te nee na ci ambassadeur bi la jëm nag, seen ambassadeur nee na Modou Lo la soxla, yow taxoo koo jóg.
Da ngaa tudd ñooñu, tudd ma, maa ñooñu bokkuñu, te bokkuñu keppaar bu ñu nekk. Ñoo bokk dëkkuwaay, mais bokkuñu keppaar bu ñu nekk, Lamine.
Yow ci poulain wu Modou Lo yi nga bokk.
Ci.
Poulain wu Modou Lo yi, te nee na Modou Lo la soxla.
Waaw, loolu nañ bàyyi bés ba sax. Xam nga, saaga moom yàqamtee xeex la, mais bés ba moom du taxaw sax naan day appliqué. Man maa soxla, man bu ñëwee arbitre day siffler, maay paas, maay puus, maay dóor mu dugg.
Moom santoo ko dara, na ñëw rek.
Na ñëw rek.
Ñëw rek nga ko sant.
Waaw.
Nee na loolu la ko Jet Li waxoon de, ñëw ñëw.
Na ñëw jëmmal bés bi rek.
La kañ ngeen di bëre?
Le 8 mars.
Le 8 mars, nee na jour anniversaire jabaram la.
Waaw, dama koy daan yóbbul jabar ji cadeau rek, loolu kese la.
Loolu moom du ko nangu, loolu kay sax téeméeri xelam xalaatu ko.
Loolu muy bañ nag, loolu mooy am.
Daan ko le 8 mars, jabaram war a fête anniversaire am.
Waaw.
Mu waroon ko andil drapeau.
Dama koy yóbbul cadeau, xam nga, ñu taal ay bougie, maag Bastafa ànd.
Mbaa foofu ngeen koy sifflé jee?
Ah.
Drapeau foofu ngeen koy féete.
Waaw, lañ koy kiiwee de. Xam naa jabar ji bu ñëwee dinañu gâté quoi, xam nga, ak gâteau yi dinañ def ay monsieur yooyu noonu, xam nga, ñu sifflé gâteau bougie yooyu, yaa ma gën a xam.
Samp jaaga xeex bi mu bëgg ngeen def ko noonu.
Waaye Lamine, Bébé Saloum lu mu samp, lu mu woo Bébé Saloum, man waruma woo ci dara. Man la làmb soxla. Comme nga man maa war a ñëw bëre, xeex, daan ñibbi. Man maa ko war a def.
Yow la làmb gën a soxla ci Bébé Saloum.
Ah, moom xam na loolu sax. Moom bu demee toog sax, moom ba waxtaanee moom dëgg bu naxul boppam war na xam loolu.
Ah, moom daal jël na sa avance moom tal moom nee na jàpp na ne ñàkk kilifa moo tax nga jël avance am.
Lamine, le 8 mars yàggatul.
Wax ko ko.
Bébé Saloum, le 8 mars yàggatul. Ta ñëwal taxaw rek yow, bul def dara, ñëwal taxaw rek. Baar bi sifflé nga xool.
Fu mu taxaw nga fekk ko fa.
Fu mu taxaw ma fekk ko fa. Man la làmb soxla, Lamine. Ok, waaw, nañ bàyyi bés ba rek.
Lu tax mu naan mu tuddee la nagu mag sax?
Ah, xëy na loolu lay gis. Nag lay gis ci kanamam rek moo tax.
Yab na la nag.
Xam nga muy dem bay xalaat ay waxu maas ak yooyu noonu.
Waaw.
Te xam moom boo xoolee moom moo ma sut, moom su ma ju moom ma ëpp. Xam nga, xëy na yooyu ci boppam mi la des rek, waaye man moom fi amul lu fi sedd de.
Nee naa ko nag mbëru bëri simple dañ laa yeb. Am na foo jaaroon ak rëg-rëg. Nga jóge fa songu Franc. Nee na rëg-rëg bi mu koy jël da cee bëggoon a faj yaayam. Loolu moo tax bu fekkee loolu moo tax nga bëgg a dugg ci moom. Bu jour ba di nga xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew.
Waaw, vraiment man moom wax dëgg yàlla, avant tout sax dama koy ñaanal mu ñëw dara bañ ko jot, muy mboqam bu ko jegee, yàlla bu kenn wàññeeku, ak samay mbokk tamit, yàlla bu kenn wàññeeku. Bis bi daal yàlla nañ ñëw ak maag moom yëpp, ñu ñëw ci jàmm ak forme ak santé, loolu la ñuy ñaan ba pare. Mais bés ba bu taxawee, Lamine, ma def li may def dem sama yoon. Damay ñëw rek appliquer dem sama yoon. Loolu lañ may yabee quoi.
Neen nag dalaa yërëmoon yi ndax yàgg nga koo dëkk. Yërmande la doon dawal sa diggante ak moom.
Non, yàgguma ko dëkk sax. Xam nga làmb moom ñu war a bëre ñooy bëre rek. Moom bu toogoon bëre, bu toogoon jëlu sama avance, man damay xooli keneen dem bëre ak moom. Moom mooy sonn foofu de, parce que moom ci saison année blanche la jógee, te man maa ngi def li may def di dem sama yoon.
Mais lan moo xew ba mu moom ba mu mel ne da ngeen a bëre ba pare ba mu daan la, ba war a xooli leneen? Instant bi moom sawarul sax di wax say wax moom. Après combat bi fa mu jëm rek lay xalaat instant bi. Xalaatul sax combat bi.
Waaw, nekk mu lijjanti lii ba pare, comprendre nga? Moom mooy moom foofu lay toog sax wala mu jaaxaarloo yow di la wax loolu, waaye bu arbitre bi sifflé dina tal leneen lu dul lu muy wax.
Kon man la yeb.
Yow la yëpp kay, waaye man du ma def.
Dalaa bañoon a freiné.
Waaw.
Yow bëggul woon a freiné ndax yow moom dafa amoon cofeel ci yow.
Waaw.
Mais sonal nga ko def, laaj nga ko guddi, ànd nga ak Papa Sow laaj ko, ànd ak Modou Lo laaj ko, ba ànd ak Papa Gueye xeer laaj ko. Neen nag dootoo da nga ko rëcc loolu.
Waaw, Bébé Saloum dafa am lu muy réeree. Man su may bëre ji, man dong maay ñëw. Ñoom Papa Sow, ñoom Modou Lo dañuy taxaw si ginnaaw. Man Franc, man maay dugg ci géew bi, maay jëflante ak moom. Te bu arbitre bi sifflé, yi muy wax yëpp coow li day Dafiy guddeel gars yi rek, bool bi sifflé ma maay def li may def dem ñibbi.
Côté yëpp nag moom neen moo la ci ëppale, ba ci supporter yi neen moom moo la ko ëppale jour.
Waaw, amul benn problème Lamine, mais combat bi gars yi buñ ñëwee sax di bàyyi naan Franc ay ci bëre bi, man mobilisation bi dinaa stade bi dina may wane sama bopp, samay morom rek ñooy wane fi seen bopp.
Waaw.
Te waa Parcelles yëpp ñu ngi sama ginnaaw, comprendre nga, rawatina ay Joal, xam nga, ay Diouroup, Palmarin, Fayaako yóbbu yëpp, xam nga, Cambérène tamit aussi. Waaw, mafia bi ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Comme Lamine, man la laay dox dina di xalaatal Bébé Saloum di boole di ko calculer, damay ñëw rek jaar dem sama yoon.
Ñëw jaar ci kawam jàll.
Déggu ma.
Jaar ci kawam jàll.
Waaw, damay dem kay sama yoon.
Mu ne ko nekk ci ginnaawam sax. Ay supporter sax dalay koy may nee na.
Nee na.
Dalay may ay supporter.
Non, loolu mënut a nekk. Man gis nga chaque dimanche Lamine ma wane sama bopp, Ma wane sama bopp ci lutte simple bi, te amateur lutte simple dañ may supporter, dañuy ñëw bëgg sama ambiance la ñuy xool, xam nga la, rawatina comme mam père ba ku mu ne sa ginnaaw tamit ah.
Comme ni mu la mayee chance.
Lamine.
Waaw.
Lan la?
Doo tiit, doo ragal. Amoo looy ragal ci Bébé Saloum?
Non, loolu yëpp yàlla la.
Lan ngay moytu ci moom?
Lu may Waaye su ma moytoo gars yi ut yet tàpp ma.
moytu ci moom. Yaag moom ku man.
Dégg ma.
Yaag moom ku man.
Ku lan?
Man.
Bar bi sifflé di nga ko xam.
Non, man waxuma bu arbitre sifflé.
Waaw.
Waaye su ma la laajoon man ak yow ku man, danga may tontu léegi.
Waaw, xam nga tey jii su ma la waxee fii sax du neex. Comprendre nga? Bor bi sifflé ñu xam ku mën.
Dàq bëre mu ne nee na Sénégal amul ku ko fi dàq bëre.
Waaw, moom loolu damañ koy bàyyi gars yi ñu jugé. Comprendre nga? Bu fekkee moom moo ma dàq xeex wala moo ma dàq bëre, gars yi dinañ ko jugé. Waaye bu arbitre bi sifflé, man Franc ma def li may def.
Te moytuwoo ci moom dara.
Man Franc ma jaar ci kaw Bébé Saloum dem sama yoon.
Te moytuwoo ci moom dara.
Ah, awma lu may moytu ci moom de, wax dëgg yàlla. Nit kese la. Tali bi boo ci demee léeg-léeg oto yi soo doo leen moytu saxmatuma Bébé Saloum.
Combat spécial ba Wulli ak Lirou Diane nag ñoo koy bëre.
Waaw.
Seetlu nañ leen ñoom ñaar ba pare nag. Lirou moom instant bi yow la faral.
Waaw.
Démb nee na Bébé Saloum bàyyil ba génn ci njaaga bi. Mais Bébé Saloum ak Wulli moom fekk naa leen salle ñuy entraîné. Nee nañ 2-0 lañ leen di dóor.
Ah, Wuli moo wax loolu.
Waaw.
Waaw, Wuli amul problème. Yow ñu ngi lay Batika lañ lay bàyyil Batika. Man du ma wax ak yow Wuli, Batika lañ lay mooy wax ak yow. Non, xëy na ci gars yi la quoi. Man moom maay damay nekk ci lu ma war a nekk rek, nekk sumay entraînement, waaw.
Laaj ko ci Bébé Saloum rek.
Bébé Saloum duggoon Parcelle Garga Mbossé. Bi mu bëree Garga Mbossé dugg ko ci làmb. Top 5 la ko yóbbu. Est-ce que loolu du am lu mu empêché ci yow?
Non, man sama carrière bopp laa géré.
Nee na yóbbu na top 5.
Garga, waaw, Garga Mbossé.
Ak Garga ak Birahim 2.
Waaw.
Ak Xaarim Gadiaga.
Gambien.
Nee na moom top 5 la ko yóbbu sax.
Te nee na dafa moo tas Rock Énergie.
Dégg ko Xaarim Gadiaga.
Man nekkuma Rock Énergie. Man
Mais ci kibaaru Modou Lo nga nekk rek benn la.
Parcelle laa nekk, Parcelle. Man sama carrière bopp laa géré. Man bu ma lu ma ñëwee, su ma ñëwee si làmb ji li may bëre sama bopp laa lay nekk. Bu arbitre sifflé ma def li may def dem sama yoon. Mais pas ay kii fee la ko yóbbu ak fële la ko yóbbu. Non, loolu intéressé wu ma.
Yóbbu ñooñu la la bëgg a yóbbu top 5.
Waaw, léegi nañ bàyyi bés.
Am nga fa wàll de.
Déggu ma.
Nee na top 5 am nga fa wàll.
Ah. Waaw, wala moom mu am fa wàll moom.
Nee na daal sa numéro nga fi. Déggal bas. Wool say mbokk.
Wooteel.
Waaw, dañuy woo, xam nga, waa Joal Fadiouth, di woo sama mbokku njaago yi, xam nga, di leen woo ñoom ñëpp, di leen wax ñu ñëw jàpp ci quoi.
Ci laa koy dagg.
Xam nga, ak njaago yi nekk Paris aussi, di leen wax ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Comprendre nga? Sama père Baba Seydi, xam nga, maam père ba tamit nga koy woo, xam nga, ñoom sax moom sax xam gis nañ ko quoi, vraiment. Chaque jour muy ñëw di ñu assister fi entraînement. Di woo grand Pape Seydi aussi, grand Mor Diouf, grand Laurent ak Laye Ndiaye suma président fans club, ak Amdi Moustapha ak Diak, gis naa leen 100% Parcelle nuñ koy taxawoo, mbooloo mooy doole, ak Goro Tall. Waaw, gis naa li ñuy def yëpp, di leen wax ngeen jàpp rek, yàlla baax na quoi. Ak sama benn boy Moustapha, ñoom Mara, xam nga, Mara Anne, sëñ Saliou, Moustapha, Papa Gueye, xam nga, gars yëpp Parcelle 1 26 ak sama gars yi, xam nga, mafia bi, famille Faye. Waaw, maa leen di woo bu baax a baax, di woo Parcelle 1 ba 26 ñoom ñëpp, di leen wax seen doom, seen raq, seen xarit mooy bëre ji le 8 mars.
Journée de la
ngeen ñëw, waaw, journée de la femme, di leen wax ngeen ñëw dooleel ko yéen ñëpp. Sama booy nekk États-Unis tamit, ku si mel ni Baba Tall, Max Lo Dia, xam nga, mooy loolu, ñoo yëpp samay booy lañ, samay gain lañ, di leen wax, xam nga, ngeen jàpp ci bu baax.
Loo koy yóbbu, loo koy mujjee wax bu xeexee? Bu xeexee.
Lu ma koy mujjee wax?
Bu xeexee.
Bakkan bii
Bàyyi leen ko waaye bàyyi leen ko. Non, toogal, toogal, toogal. Intro lañ waxal ak moom.
Su xeexee.
Moustapha.
Defal nii wëlbatil kii bi, wëlbatil kii bi.
Nan nii.
Voilà, loo ko bi bu xeexee.
Su xeexee.
Bu xeexee dootu ko defati.
Su bëree.
Dootu ko defati tamit.
Kon nu mu def?
Na ñëw daanu ñibbi rek. Ñëwal nga daanu dem ñibbi.
Waaw.
Jàkkaarloo.
Bébé Saloum, boo xeexee dootu ko defati. Soo bëree la même chose. Ñëwal xool xool, ñëwal nga indaale sa tame nga lay ko ba mu set wicc. Daanu jaaxante dem ñibbi.
Moo doonu Mouhamed Ndao Tyson de.
Maaru mu ñëw xool fu mu tëdd.
Waaw, day ñëw xool fu mu tëdd rek, loolu kese la.
Ku jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis donte du sa maam di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine. Waaye man li may liggéey xam naa ko. Te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Mais ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd am bu jëlee sama kóolóo bu koy jël day tëdd. Day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dëgg nee ma massa.